Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
قال Cheikh Mamadou Lamine Bara المكي: يا ربنا إن الورى تدرها لأوليائك من ليصفها إليك يا رب الورى، يا ربنا يا ربنا يا ربنا، فكن لنا وجلنا لطفا وأمنا يا من تعالى لم يكن كفنات وجلنا لطفا وأمنا يا من تعالى لم يكن كفنات.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général kulu murit, yàlla na fi yàgg te ànd ko wér, ak ci ndigalu Serigne Ahmadul Mokhtar Mbacké, xalifa Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim, ak ci ndigalu Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Cheikh Sidi Mokhtar, jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Mbokk yi, ci kilifteefu Serigne Cheikh Bara Karim mi nekk ci suñu ginnaaw, su ngeen gisee jataay bi xam ne ñi ngi waaj bis bu mag, muy bisub jàmbaar, di bisub Serigne Abdoul Karim Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Ren ji mu war a dëppoo ak samedi la 11 février fii ci Touba Guy Mbind. Ñu ci woo mbokki jullit yi, di ci woo mbokki taalibe yi, xarit yi ak wëlëre yi ak dëkkandoo yi, mboolem njabootu Serigne Touba Xaadim Rasul gépp ñu ngi leen ci woo, di ci woo mboolem njabootu seexi Serigne Touba Xaadim Rasul, bàyyi wuñ kenn. Waaye mbokk yi, xam ngeen ni bis boobee ren dañ koo tuddee Serigne Balla Coro mi maami Serigne Abdoul Karim, ndax soxna Kumba Tayba mi maami Serigne Abdoul Karim ak Serigne Balla Coro ñoo bokk lépp. Kon ñi ci soññi mboolem njabootu Serigne Balla Coro gépp ci njiital Serigne Alaaji Mulaay mi xaritu Serigne Balla Coro ak Serigne Balla Coro yëpp, bàyyi wuñ kenn. Mbokk yi nag, ngir woote bis bu am solo boobu, dinañ yëkkati kàddu gi jox ko Serigne Dame Faye mi yëkkati kàddoom ci turu daayira yi. Su noppee ñu jox Serigne Maaw Sall mi yëkkati kàddoom ci turu village Guy Mbind ak li ko wër yëpp. Su noppee ñu jox Serigne Xaadim Thiaw mi yëkkati kàddoom ci turu Serigne Abdou Karim yi. Su noppee ñu jox Serigne Cheikh Coro mi nga xamante ni mooy yëkkati kàddoom ci turu Serigne Cheikh Bara Karim. Su noppee nag ñu déglu Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Cheikh Thioro mu yëkkati kàddoom ci turu njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke yëpp. Kon mbokki, bis baa ngi noonu, samedi lay doon le 11 février, di màggalu Serigne Abdou Karim Mbacke mu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Serigne Dame Faye, bisimilah.
Kàddu yi xam naa ne du bari ndax damaa xaw a tëlee wax, waaye nag ma wax ci sama morom donga yi nga xam ne bii damay seen donga ci biir kër gi, ñu jiital ma ci seen kanam, waaye nag seen donga laa. Xanaa di leen soññ rek ci bis bi nga xam ne mooy bis bi Sëñ Abdou Karim Mbàkke, te muy bis boo xam ne bis bu nu fonk la nun suñu bopp, di bis bu nu ñorit, di bis boo xam ne bii tamit sëñ bi moo nu joxoon ndigal ci bis bi. Yaakaar naa boobaag léegi li mat fanweeri at, xamal ne bis bii su dikkatee lu ngeen am na ngeen ko ci def. Kon loolu ndigal loolu la ci la ñuy dox bésu tey bii. Kon dama ci woo ñi nga xam ne bii ñoom laa bokkal Sëñ Abdou Karim Mbàkke ñëpp, fu fa waay mën a nekk ci dëkk bi, ci biir réew mi, ci bitim réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyuma kenn, maa ngi soññi ñëpp. Nañ ci daan jàppe, nañ ci fas yéene jàppe nu ko raw, ndax ren it dafa am ak coppiku, ndax ñii di sun sang sii di sëti Sëñ Abdou Karim Mbàkke daana ñëw naam, waaye ren nag dañoo taxaw ne dañoo bëgg a ànd ak ñun ci bis bi te jàppale nu ci. Kon nun jàppale nun noo leen di jàppale, fas yéene topp seen gannaaw. Noo ngi ñaan ci barkab Sëñ Tuubaa, Sëñ Baara, Yàlla nañ ca àgg ak jàmm, Yàlla defal nu jàmm, defal nu xéewal, nu yàgg fee daje, yàgg koo woote, ñu yàgg noo wuy si sun sang bi yàgg koo woote lool. Kon ñu ngi soññi ñëpp. Daayira nag bàyyiwuma kenn, fu waaye daayira mën a nekk ci biir réew mi wala ci bitim réew, maa ngi woo ñëpp, maa ngi soññ ñëpp. Addi yi tamit nañ ko daan defe, nañ ko defe, mbaa ñu defe ko nu ni raw. Kon noo ngi leen nuyu, noo ngi leen sant, noo ngi leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheikh Abdoul Karim Mbacké ko soppoon Cheikh Abdoul Aziz magam ak sëñ Modou Baara ak mboolem njabootu sëñ Baara Mbacké, moom la ñuy fàttaliku. Liñ koy fàttalikoo nag mooy la mu doon dund rek: jàng alxuraanu karim, jàng xasaayit, julli Seydina Muhammad Rasulullah salaam. Nekkoon ko soppoon boromam, soxoon ci ay ndigalam, di sa saxlo mboolem taalibe yi. Sëriñ Abdou Karim Mbacké Ku soppoon Cheikh Abdoul Aziz, ku fonkoon Cheikh Abdoul Aziz, ku daan déglu ay ndigalam te di ko jëfee, moom la ñuy fàttaliku. Ñu ngi si woo nag mboolem jullit yëpp. Ku xool jotaay bii xam ne njabootu sëñ Baara Mbàkke kër yëpp teew nañ fi. Lii mooy li nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Lamine sëñ Baara Mbàkke doon ñaan boromam tabaaraka taala, njaboot gu bennoo. Jërë ngeen jëf Mbàkke, yal na sama borom a guddal seenu fan te defal leen wér. Li ñu tedd ña fa ñu jaaroon foofu la rek lañ gis ngeen jaar fa. Fañ doon xool foofu ngeen di xool, fa ñu doon dox foofu ngeen di dox, li ñu doon jëf moom ngeen di jëf. Loole mooy dan sax si ndigali suñu borom, saxloo si taalibe yi. Cheikh Mamadou Lamine dafa ñaan boromam tabaaraka wa taala ne ko bala ñoo dellu si na fekk nga jéggal ñu, bu bunti kër yële ubbi kër yu tedd yële. Jullit yëpp la doon ñaanal. Rabbi xinni xadan mina niiraani ahli wa awlaadi wa jiraani. Yal na sama borom doole ay maqaamam ak leeram te yàggal fi njaboot gi. Cheikh Abdou Karim Mbacke, ñoo ngi leen di siyaare ak mboolem kilifa yi fi toog yëpp. Waxtu wi moo ko mayul, waaye kon kenn ku ne dañu jaar ci turam wax taxawaayam ci diine l'islam. Ñu ngi sant nag di ñaanit Cheikh moom Moustapha Mbacke, xalifa sëñ Cheikh Sidi Mokhtar, jëwriñu sëñ Baara Mbacke, borom taxawaay bu rafet ak mboolem njabootu sëñ Baara Mbacke gépp, sëñ Ahmadou Mokhtar Mbacke ak njabootu Cheikh Modou Moustapha, sëñ Muntaxa Mbacke ak mboolem njabootu borom Touba. Ñu ngi ñaan sa borom ba yàgg leen fi, ñu yàgg a taxawu diine l'islam, yàgg a taxawu taalibe yi. Mbacke, lii de la seen maam ji ñaanoon suñu borom ne ko sama njaboot gi nañu bennoo, nañu mucc ayib. Mucc ayib mooy teg sa tànk siraatul mustaqim, woo ma taalibe yi yóbbu leen ci kër yu tedd ya. Loolu la ñaanoon borom. Wa an takunu sababal jannaati wa sababal firdawsi wal minaat. Mbàkke, yàlla na sa borom guddal seenu fan. Wa an takunu kama sababal kamali fi ali ya rabbi fi maali. Mbàkke, yàlla na sa borom guddal seenu fan. Wa an takunu sababal xufraani mahal bisaaraati madal isman. Mbàkke, yàlla na sa borom guddal seenu fan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñi ngi yëkkati suñuy kàddu nag ci ndigal loo xam ne dafa bàyyikoo ci mboolem sëti Cheikh Abdoul Karim yëpp, muy ñu jële leen kàddu, yëgle leen bis bi nga xam ne mooy bisub Cheikh Abdoul Karim bii nga xam ne dafa am taxawaay boo xam ne tey ren dañ ko cee am jële ndigal li ci sëñ Cheikh Baara Abdoul Karim, muy waxtaan woo xam ne dañ koo bëgg a def ci bis bi, waxtaan woo xam ne dañ ci fàttali maanaam sëñ Abdoul Karim ak bokk, jëflante yu rafet ci bokk. Ren nag ñu jël bis bi darajaale ko Sëriñ Balla Coro moom Cheikh moom Sëriñ Mor Anta Sali, nga xam ne sëñ Abdou Karim mii ñuy defal bis bi di ko fàttaliku di ko ñaanal, maamam soxna Kumba Tayba ak sëñ Balla ñoo bokk lépp, mooy magam. Ñu bëgg a yaatal nag, yaatal ci bokk moo waral ñu jël ko njëkke ko darajaale ko. Wax nañ ko nag xalifa mu nga xam ne moo ko fi nekkal muy Sëriñ Moulay, ñu def nañ délégation dem fa ba yëgal ko ba jotal na ko njabootu sëñ Balla Coro gépp, nga xam ne bu soobee Yàlla incha Allah ci bis ba ñoom danañ am teewaay. Bis bi nag ci bëccëg gi lañ koy def, maanaam waxtu tàkkusaan, bu ñu julee tàkkusaan ba noppi ba timis ak lu ci topp rek, bu ko defee ñu yeeweeku. Loolu daal mooy bis bi. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag. Léegi nag kon na ko ñëpp waaj. Ñu ngi koy yëgal mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine, sëti sëñ Baara yi nga xam ne ñoo nekk ci pénc mi, sëti sëñ Modou Baara yi ba ci sëñ Xaadim Awa Ba. Ñu ngi leen koy yëgal daayira sëtaati Cheikh Mouhamadou Lamine Baara yi. Ñi ngi leen di xamal ne bis bi seen bis la, nañ ci am taxawaay. Ñoom ñoo moom lépp, ndax sëñ Abdou Karim ak njabootu sëñ Baara gi ñoom ñëpp benn la ñu woon. Waaw, xam naa nag programme bi dinaa jox sëñ Moustapha Fall mu xaw koo yaatal tuuti rek, bu ko defee ñu kii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xanaa dañuy sof ci sunu kàddu rek ci ni ko Serigne Khadim Thiaw waxee ci bis bi, li nga xam ne moo ko tax a jóg. Ginnaaw bi ñu fàttaliku jëmm ju tedd muy Serigne Abdul Karim, loolu rek moo ñu war ci ginnaaw koo xam ne si nitu Yàlla la te bàyyi koo fi, ndax waxinda zikru saalihiina tanzilu rahma, fàttaliku gaa yu baax yi day mel ne yërmaane day fay wàcc. Loolu la boroom xam-xam bi wax. Ci noonu mu ko waxee rek, ren mu am soppite koo xam ne si daaira Mafatihul Bichri di daaira bi lëkkale mboolem sëti Serigne Abdul Karim yëpp, ginnaaw bi ñu jotee tur wu tedd woowu ci Sëriñ Cheikh Bara Abdul Karim, mu amoon ay coppite yu ci am. Bi ci njëkk nag mooy waxtaan woo xam ne si mën nañ koy tuddee conférence buy am ca bis ba. Ci ginnaaw biñ ci àndeek mbooleem njaboot gi yëpp ba waxtaan ci, tuddee ko Sëriñ Balla Coro, ñu àndoon fa ñun ñi nga xam ne ñooy sëti Sëriñ Abdul Karim, ci njiital Sëriñ Cheikh Fall mi nga xam ne moo jiite daayira bi. Bañ demee itam, xalifa bi moo ñu dalalal boppam ak njaboot ga yëpp, rafetlu ko, jox ko yitte lool lool lool. Kon bis boobu nag mu war a doon la 11 février, incha Allah. Ñu ngi ciy waxtaane ahamiyatu silatu rahim, mooy yitte ji nga xam ne moom la dox mbokk am, jokku mbokk, yitte jooju mu am, moom lañ ciy waxtaane. Ndax sunu Borom day wax ni: "Wa taqullaha allati tasaaluna bihi wal arham." Man Yàlla maa leen bind, bind ak mbokk, te bu yowmal xiyaame dinaa leen ko laaj. Kon jokku mbokk am na yitte ju ci am juñ war a fonk. Waxtaan wa nag, Sëriñ Abdul Karim Lo mi nga xam ne sët la ci kër gi, di doom ci soxna Ami mu Sëriñ Abdul Karim, moom moo ko war a def. Kon ñu ngi ko yëgal mbooleem jullit yëpp, di ko yëgal waa kër Sëriñ Baara gi yëpp. Buñ tuddee daayira Safinatul Amaan bi nga xam ne moo lëkkale sëti Sëriñ Baara yëpp rek, dina mën a yóbbaale yëpp. Kon ñu ngi leen ko yëgal, di ci sàkku seen teewaay, di sàkku ci mbooleem daara yi nga xam ne ñooy jàng alxuraan ci dëkk bi yëpp ak mbooleem kuréeli xasida yëpp, ñu leen di yalwaan, incha Allahu rabbi, ñu defal ñu ay dog ak ay kaamil alxuraan ak i xasida, jëmale ko ci jëmm ju tedd jooju di Sëriñ Abdul Karim. Kon ñoo ngi ciy woo ñëpp, di ci bàyyiloo xel ñëpp, di ñaan suñ Borom subhaanahu wa taala ñu fekke ko ak jàmm ba liñ ci mébét yëpp ñu am ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Bara moom Serigne Abdul Karim mi nga xam ne jataay bi jëmmam lañ fi teewe. Suñ Borom def mu jiite njabootuk Serigne Abdul Karim moom Cheikh Mouhamadul Amin bi nga xam ne moom la ñuy defal bis bi nga xam ne at mu jot ci weeru rajab ci 20 fan yi ci lañ koy amale. Yàlla dogal ren mu dëppook 11 fan ci weeru tubaab yi ñu nekk. Sëriñ bi itam wax ne mi ngi koy yëgal mboolem mbokk yi mu bokkal Cheikh Mouhamadul Amin, waaye di ko yëgal mboolem mbokk yi mu bokkal Sëriñ Touba, di ko yëgal itam mboolem mbokk yi mu bokkal yoonu murit, di ko yëgal mboolem mbokk jullitam yépp. Bis bi itam sëriñ bi yàgg na koo taxawal, muy bis boo xam ne ak ñaan la ci jublu, ñaanal way juróom wu tedd wa ak mboolem mbokkam ya ko jiitu. Amoon ci itam ndigalal ay kilifaam yi jiitu yépp ak kilifaam yi fi nekk. Mu ñaan Yàlla nag képp koo xam ne teew nga ci bis boobu, sunu Boroom defar sa mbir àddina ak alaaxira. Muy bis boo xam ne itam li ko waral mooy sa waajur jóge fi nga di ko fàttaliku, di ko ñaanal ngir jëm Yàlla. Ndax ku ne xam na ne nit ki bu fi bàyyi ko, ñaan rek mooy li ko mën a jariñ fa mu nekk. Kon li mu ko tudde muy bis yi, ak ñaan la ko tudde. Ca weesu di fi jàng alquran, di fi jàng ay xasaayit, di fi tudd Yàlla, di fi julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ca loolu day mel ne lu ci nekk ndigal la lu bàyyi ko ci sunu Borom. Kon mën nañoo jàpp ne wuyu si woote bii kat day mel ne farata la, ndax alquran moo wax ne: "Istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum." Saa yu ñu leen woowee ci Yàlla ak ci yonent bi Yàlla bi, ci lépp loo xam ne daf leen di dundal, na ngeen wuy ji woote boobu. Ca dimbalante la itam ci lu baax, taawanu alal birri wa taqwa. Ndax lépp loo xam ne ñu ngi ko fi jëf wala ñu di ko fi wax, génnul ak mbaax, génnul ragal Yàlla. Bis bi loolu rek moo ko tënk. Kon sëriñ bi mi ngi sàkk mboolem mbokkam yépp ñu teew ci bis bi. Yàlla dogal nag ren, comme ni ko kii fi bàyyi ko léegi waxee, sëñ Moustapha ak sëñ Xaadim nga xam ne ñoo doon wax ci turu sët yi, sët yi ñëw fas yéene ànd ak moom bis bi, jàppale ko ci, mu am ci ñoom it ñu am ci ndigalam, mu digal leen ko ngir ñu ànd ak moom bis bi. Comme niñ ko waxee, nga xam ne bu Yàlla dogalee ñu xëy def ñaan gi, ñu bàyyi xel ci ne itam ñaan gi daawut weesu bu ñu añee ba noppi rek la daan jeex, tax ak ñaan rek la ci sëñ bi jublu. Waaye ginnaaw Yàlla dogal na ñoom dañoo ñëw ngir bëgg a jàppale sëriñ bi ci liggéey bi, moo tax bu ñu demee ba tàkkusaan ci la ñuy def waxtaan woowu nga xam ne waxtaan wu yitteel la mboolem jullit boo xam ne teew nga ci bis bi. Kon sëriñ mi ngi sàkku mboolem teewaay, mi ngi sàkku teewaayu mboolem képp koo xam ne bëgg nga lu baax rek. Di ñaan Yàlla itam ñu àgg ci jàmm, suñu Borom dafa lañu ci tawfiq ba ñu dajal ci ngërëmal sëriñ bi, barke Cheikhul Khadim.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa kër Cheikhul Khadim, ñoo ngi leen di nuyu, Di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu teew ci barab bu am solo, di kër Cheikhul Khadim, di kër Cheikh Mouhamadul Lamine, waaye tey ci pàkkub Serigne Abdul Karim Mbakke. Serigne Abdul Karim moom Cheikh Mouhamadul Amin, bu ñu teewloo kàddu yi jiitu rek, xam nañ kan mooy Serigne Abdul Karim Mbakke, di ci taxawaay bu am solo bi nga xamee ni ci nekke woon na ko fii ci Daaru Dunya, xet li doomu aadama yi ak ci jëf yu rafet yi mu nekke woon. Moom nag la ñuy fàttaliku, di ziyaare ci njëlbeen Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xamee ni mooy xalifatu Cheikh al Khadim, waaye jaar ci Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim mi nga xamee ni mooy xalifatu Cheikh Mouhamadul Amin Mbakke. Bi Serigne Cheikh Baara Abdul Karim, kenn ku ne xam ko ci taxawaayam, ci aw doxinam, ci jëfinam. Moom du wax dara. Serigne Cheikh Baara Abdul Karim du def dara lu dul da koo teg ci ndigal, waaye dëppoo ak jubóog magam jooji di Cheikh Mouhamadul Moustapha. Mu leeral ko bis bi nga xamee ni fàttali ko comme ni mu ko daan fàttale way juróom boobu Serigne Sidi Mokhtar, mu jox ko ci ndigal ci ñu gën koo yaatal, taxawu ko, ndax kenn ku nekk xam na ni Serigne Abdul Karim li mu ëmb ci yiwu doomu aadama, li mu ëmb itam ci barke boo xamee ni war nañ koo tasaare ci mboolem àdduna bépp, ñu gën caa mën a jàngat, mën caa defar seen tey ak seen ëllëg. Ndax ci kenn ku ne xam ne jamono am na fu mu toll ba faaw ñu génnee ay kilifa yu mel ni sëñ Abdul Karim, ñu jàngat leen. Lii lu am solo la. Kon ñoo ngi ciy sant mboolem sët yi nga xamee ni taxaw nañ taxawaay bu am solo bii, fas yéene jàngat loolu ci dajale mbokk gi, waaye fàttali jëmm joo xamee ni kenn ku ne mën na caa roy, defar ca tayam ak ëllëgam. Loolu lu am solo la. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Serigne Cheikh Bara Abdul Karim nag moom, ci ku xamutoon Serigne Abdul Karim, boo xoolee Serigne Cheikh Bara wala nga xool benn ci ay takk ndeeram rek, ci dana doy sëkk ab tegtal ci jëmm ju màgg joojee. Ci ñoo bokk sunu guy mbind nekk fi, waaye waa kër Serigne Abdul Karim, soo jëlee ci bopp bi ak koo ca mën a jël, waaye sëñ Cheikh Bara Abdul Karim la ñuy jël, waaye ci xam-xam bi, ci bëgg gi lu baax, waaye ci yaatu gi, ci yërmande gi, ci lépp loo xamee ni ay qualité la, jikko yu rafet ñu koy xool cib sang. Loolu bu ñu demee des na ko fekk Serigne Cheikh Bara Abdul Karim mi. Kon di wax ni kon sëñ Moustapha loola tax mu ni ci joxe ne ndigal mboolem waa kër Serigne Bara yëpp, ci kër gi benn baat la te benn kër la itam, ñëpp ñoo ko bokk. Kon nag joxe ne ndigal ci ñëpp nañu bàyyiwaat xel comme nañ ko bàyyi woon xel démb ak bët ki démb, ñëw ànd ak Serigne Cheikh Bara Abdul Karim ci bisam bii nga xamee ni amul lu dul moom Cheikh Abdul Karim. Ci ni ma koy faral di waxee rek, ci daa bokk ci jëmm yi nga xamee ne xaj na manees na leen a mag ci Serigne Bara, waaye ëpp leen Serigne Bara yombut. Kon nag ku mel noonu buñ koy def fàttali ko, taxawal ko, lu am solo lay doon, ci njëriñ la doon àdduna ak àllaaxira. Kon nag ñoo ngi jégalu ci kàddu yi bu baax a baax. Daa nekkul lu ñu waaj faay, bis la daal boo am solo boo xamee ni ci mboolem àdduna bépp lañ ciy woo, mboolem taalibe yëpp ak fu waay mën a nekk rek, ci ñi ngi lay dagaan di sàkku nga teew ci bis bi. Soo munta teew itam, foo mën a nekk, ab dog ci xasiida, ab dog ci alquran, ak loo mën a defal sëñ Abdul Karim Mbacke ak mboolem njabootam ak mboolem waa kër Cheikh Mouhamadou Mbacke gépp. Di sant itam xalifa sëriñ ci Balla Coro boobu itam ak taxawaay bu am solo ak ni nga xam itam joxe na gëdd yëf yi, di ko sant itam bu baax a baax a baax, di ñaan suñ borom yeggale yëpp incha Allah ci barke Cheikhul Khadim, ci barke Cheikh Ahmadou Bamba, barke Cheikh Mouhamadou Mbacke. Di jégalu kàddu yi bu baax a baax, lépp loo xamee ni séentu woon nañ ko te yëgguñu ca, ñoo ngi koy jégalu bu baax a baax. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk yi, kon bis baa ngi noonu, màggalu Sëriñ Abdul Karim mu Sëriñ Baara Mbàkke. Sëriñ Cheikh Baara Karim nag di ko amal, waaye di ko ànd ak rakam ku ci mel ni Sëriñ Cheikh Mariama ak Sëriñ Xaadim ak soxna Maam Awa mi nga xamante ni moom ak ci soxna yi. Waaye mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñooy sët Sëriñ Baara yi, ñoom sët Sëriñ Abdul Karim, ñoom ñëpp ànd nañ nekk benn ngir waaj bis boobu. Kon mbokki, bis bi programme yi noonu lay tëddee: njàngum alxuraan ak xasida. Buñ demee ba 16 heures, maanaam ginnaaw tàkkusaan, ñu amal conférence bi. Ki nga xamante ni mooy amal conférence mooy Sëriñ Abdou Karim Lo, moom mooy amal conférence bi. Thème bi mooy Jëflante ak bokk ak nan la ko Serigne Abdul Karim joxe woon yitte. Bis bi ñu tuddee ko Serigne Balla Coro. Serigne Cheikh Bara Karim nee na mi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Le 11 février lay doon 2023 fii Touba Guy Mbind. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.